Bienvenue, c'est Global Marque Électronique. Tey dama leen di présenter sama partenaire bi nga xamante mi ngi nekkee Ouest Foire, en face Brioche Dorée. Kaay leen ma wan leen li nga xamante ni moom lay jaay: vente de téléphone portable, accessoires électroniques et divers. Global Marque Électronique. Abonné leen ci page Instagram am fépp. Kaay leen, numéro téléphone am. Kaay leen ma présenté leen kan mooy Global Marque Électronique ak fa la nekkee ak lan lay jaay. Global Électronique, li ngay jaay lan la? Yow, façon téléphone bu ne nga ne danga koy jaay. Ay ventilateur yu normal ci baax ci tàngaay bi, ay Lightroom ak ay chargeur Samsung, Nokia, lépp ak protège téléphone yu baax a baax a baax, rafet, dëgër këcc laa lay tegal nii. Lépp ci Global Marque Électronique. Façon iPhone bu ne nga ne danga koy jaay, façon iPhone bu ne, iPhone 11, iPhone. Global Marque Électronique bu yemoon ci iPhone 12 mu neex, dafay jaay iPhone X, iPhone XR, iPhone 11 simple, iPhone 11 Pro Max, iPhone 12, iPhone fu mu gën a baaxee. Global Marque Électronique da koy jaay te yomb na, baax na. Waay waay, Global Marque Électronique. iPhone 20 moom xam naa yaa ko fi njëkk a jaay, place am ñëpp fii la ñuy root see. Ak Samsung Galaxy, Samsung, bépp façon Samsung boo bëgg, boo ñëwee ci Global Marque Électronique mu jaay la ko. Tecno, bépp façon téléphone, Itel, xoolal, Global Marque Électronique lépp lay jaay. Laay teg si lu neex a neex a neex. Promo tabaski bi bu mu leen raw mukk. Ci lii, AirPod Pro 5 mi ngi waroon jar 10 000 francs, nga ñëw fii ñu jaay la ko 5000 francs. AirPod Pro S mi ngi waroon jar 20 000 francs, nga ñëw fii ñu jaay la ko 8000 francs. Global Électronique kii gars yi, ñëw leen fii nii, bu leen ko man Fall fii laay rootee da ñëw.
Jamono liggéey la nu nekk.
Global Marque Électronique kii tii xaw boo fi nekkul woon fu ñu jëm. Numéro téléphone bi mi ngi ci vidéo bi. Gars yi, ñëw leen fii nii, Ouest Foire, en face Brioche Dorée. Ne ko ca téléphone yàlla, ca accessoire ya. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Foo war a tekki, tekki woo fa doy na waar.